Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma, yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek. Du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw, gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.
Yoo yëngul.
3S Pro.
Jërëjëf suñ mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Amaan mbégte tey ñu teew fii si Colobane, seet si fi benn champion, seet si fi doomu Bawol, ñu naa koy Ndiaye Tine, di ndaanaan, am lu mu def si làmb. Nga xam ne bi mu duggee si làmb, mën na ne mi ngi ñu mel ni tey jour combat Garga Mbossé ak Boy Niang, si la bëre premier combat am fii Dakar, moom ak sump gi. Yaakaar naa boobu ba léegi mi ngi si waar wi di bay waaram, ba Yàlla dogal nag mu am fi ay nombre de combat yoo xamante bi nii macha Allah am na solo. Mu am si benn défaite, neuf combats yi benn défaite la si am, moom Ndiaye Tine. Tey ñu jël si ko, fas yéene waxtaan moom si lu yaatoo yaatu si combat bi mu jëm digganteem ak Baye Mandione Junior 9 janvier fële ca stade Iba Mar Diop. Ki nga xamante ne mooy Mbaye Kajoor Production décroché combat bi, ñu war cee waxtaan ak moom lu yaatoo yaatu. Bu demee ba ci fin bi da incha Allah dinañ waxtaan ak moom ci diggante góor gi ci ruq bi di Boy Niang numéro 2 ak ki nga xam ne mooy Tapha Tine borom Sakandé. Dinañ ci waxtaan ak moom ak nan la ñuy préparé ak waa Bawol, nan la ñuy waaje, fas yéene jëm fële ca Iba Mar, seen première face to face ñu jàkkaarloo. Bu loolu passé, ñu jëm fële ca arène nationale war a bëre combat bi. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet yi, ñu dugg ci waxtaan wi. Laataa loolu, ñu ngi nuyu Baye Sall bu Tapha Tine ak ki nga xam mooy Ilimaan bu Tapha Tine. Ñëpp ñoo xam ne dañuy supporter Tapha Tine rek wala ñuy supporter Ndiaye Tine, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Ndiaye, maa lay siyaar.
Modou Anta, fay naa la, di nuyu waa Bawol, di nuyu waa Colobane bi yëpp. Waaw, ginnaaw ba ñu julee sant Yàlla, julli ci yonent bi, waaw, di nuyu Bawol Bawol yëpp daal. Waaw, di nuyu sama mbokk yi nekk Colobane yëpp, waaw.
Fi ma la fekk mooy fan?
Waaw, fii mooy Colobane, sama koñ. Waaw, fii fa laa dëkk, waaw.
Dalee bëre ba tey yaa ngi fi?
Non, bi ma dalee bëre ba léegi nag, Tëngéej laa jëkk a départ. Waaw, Tëngéej laa jëkk a départ, ñoo bëre si Dakar, ñëw sama combat ak sump gi, Tëngéej laa pare quoi. Boobu maa ngi woon Tëngéej, ci laa jóge dem foire, à la fin nag ma ñëw Colobane. Noonu la demee, waaw, far dëkk si Colobane.
Naka coono, naka entraînement?
Waaw, ñu ci kawam rek di meñcee chaque jour, ñu ci kawam di door muy daanu. Waaw, ñu ci kawam bu baax di door muy daanu, waaw.
Kan nga mujjee bëre, Birahim Junior?
Waaw, Birahim Junior laa mujjee bëral, waaw. Boobu léegi bërewaatu waaw, noonu la.
Am na solo. Benn promoteur bu bees ñëw décrocher sa combat, muy Mbaye Kajoor Production, sa diggante ak Baye Mandione Junior. Choix bi ci yow, yaa bëggan adversaire bi wala Baye Mandione moo la bëggan wala promoteur moo la proposé combat bi?
Non, Modou Anta, yow sama mbir dara umpu la ci, xam nga lépp ni mu demee. Booy yi amul kuñ ci seetiwul ne la sama avance ak Ndiaye Tine, noonu la demee. Mais xëy na foofu la ko Yàlla tudde woon. Di profité di nuyu Mbaye Kajoor, waaw, di ko wax lii mu sum, yàlla na ci am gis amee lu kawe njortam. Waaw, parce que combat bi mën nañu ci benn fan lañ ko lijjanti mu sotti, ñu avancé xooli ci xooli leneen. Waaw, ñu ngi koy profité di ci nuyu bu baax a baax, di ñaan Yàlla suturaal ñu ci, may ñu ci ndam, waaw.
Lan moo tax combat bi gaaw? Da ngeen a bëggante wala da ngeen a naqaree wutal adversaire?
Non, xam nga Ndiaye moom ay mbiram jafewul. Ndiaye ay mbiram jafewul. Xam naa gars yi ñoo métti rek, mais mooy loolu. Xëy na foofu la ko Yàlla jaarale woon quoi. Waaw, ñu ñëw foofu mu yomb, ñu tracé ko mu naaj, ñu signé mujjee. Noonu la demee.
Dañuy taxaw ci adversaire bi. Xam nga adversaire bi ba dugg si moom, Baye Mandione Junior?
Waaw, xam naa ko, seetaan naa ay combat am, seetaan naa ay combat am yu bëri. Waaw, seetaan naa ko moog Bour Sine, seetaan naa ko moog Kale Fourière ak kan. Non, seetaan naa ko ay combat yu bëri la, moog Rawaan seetaan naa ko, waaw, ak Ala yëpp seetaan naa ko.
Kon daa mel ne xam nga booy.
Non, xam naa ko bu baax. Ñun lam ñi ñëpp a xamante. Fi mu toll nii lam ji kenn mënut a def lump sa morom, parce que chaque jour yaa ngi ci stade yi. Noonu la demee nag.
Am na mbër yoo xamante bi nii duñ seetaan seen adversaire, dañuy bàyyi ba am ko doo ko laaj.
Non, man moom seetaan naa ko, xam naa ko bu baax. Waaw, bu ma juumul combat Tafa ak Yékini Senior bëri na ci boobu maa woon stade. Noonu la demee, seetaan naa koy maintes fois. Non, topp ma ko, mais xam nga rek des fois affaire yi mooy loolu quoi. Noonu la demee, waaw, noonu la demee.
Tey buñ taxawee ci combat bi, moom duggoon na Bawol, ba mu fay dugg Bour Sine la bëreeloon, sa mag Bour Sine am ndam, am ndam ci kawam. Boobu ba tey nag mi ngi contacté. Macha Allah, tamit yaakaar naa ne seen combat yi yéen a tolloo, parce que yow benn défaite nga am, moom mu am ñaari défaite, nga am 9 combat, mu am 9 combat. Baye Mandione Junior, nan nga fas yéene bëree ak moom le 9 janvier fële ca stade ba?
Waaw, di ñaan Yàlla suturaal ñu rek, ànd ak ñun. Lépp lu ci war loo xamante ne nii pour lamb ji la, dinañ ko def. Lépp lu ñuy may ndam ci kattanu Yàlla dinañ ko def. Waaw, bu dee wàllu entraînement bi, lépp lu mën doon daal pare nañu. Waaw, te bu bés baa dina xam ne lépp dëgg la, waaw.
Jour signature ba dañu taxaw Lutte TV, mu wax la kàddu gu garaaw, nee na la da ngay jaay soxo rek booy bëree gars yi di mattoog di leen dóor ak affaire yooyu, mais nee na moom ci moom ngay dajale, parce que bala ngaa xeex moom mooy njëkk a xeex.
Waaw, na ñëw rek ba bés ba, ba ñu àgg ca, moo jëkk a xeex ak man. Waaw, xeex bi moom lu loolu moom lu mënul ñàkk la, parce que moom xam naa ne gaynde la te di ñëw sama kaw, te bu Yàlla bëri na sutura daal, waaw.
Njoon garaaw na de, Njoon.
Non, xam naa ko bu baax, champion la, champion la, kenn diñ koy nangul ne champion la. Non, du yàgg. Waaw, loolooy tax mu neex ma ak moom jour bi, loolooy tax combat bi di neex. Te man xam naa ne du ma ko xaar, du ma ko xaar muy dal sama kaw. Bu ma dalul ci kawam, du dal sama kaw, te li maa la ko wax.
Kon da ngeen di daje.
Ah, mën naa nag, mais du yomb de. Lu leer laa la wax, maa ngi koy pare ak nu mu waree, lu ci war fi mu toll nii maa ngi koy def. Waaw, bàyyiwuma dara. Waaw, te ne ko wax na wàcc, noonu la demee.
Wàccee jërte wax, est-ce que xam nga ne dafa voyagé, nekkatul ci réew?
Waaw, noonu baax, ñun ñu ngi fii ci.
Xam nga fu mu ne?
Non, xaw ma fu mu ne sax.
Mi ngi Gàmbi, Gàmbi lay.
Ah, Gambi, Gambi daa tàng, Gambi baaxul.
Combat am yëpp Gàmbi la ko préparé, ñoom kàngam.
Ah, xam naa la fa nekk Gambi. Ah, gars yi dañuy jëm jël seen i bagage ñëw taxaw fii. Looloo baax. Combat bi lu mu ko jaral benn, jaral na ma ko 20. Lu leer laa la wax, parce que damaa xam fa mu ma yóbbu ak li ma toog xaar. Gars yi fi mu toll nii, sama adversaire yi ma war a bëreet, kenn nangu lu bëreet man, moom mu jël sama combat. Waaw, loolu dama cee kontaan quoi, lu leer laa la wax.
Préparation yi instant yi nan lay demee, séance yi, séance de entraînement yi?
Non, séance yi suba dañuy xëy géej dem salle, ngoon jot ñu dem contact. Des fois ñu dem salle contact, loolu la rek. Waaw, chaque jour da des fois trois, noonu la demee.
Ngay gën di pratiquer ci entraînement yi, moo xam boxe bi ngay gën a def wala physique bi wala salle?
Bàyyiwuñu dara, lépp la ñuy def. Ñu ngi boxe, ñu ngi physique, ñu ngi musclé. Waaw, noonu la demee nag.
Waaw. Ngay wax promoteur bi décroché seen ko.
Waaw, promoteur bi ñu ngi koy ñaanal jàmm rek, di ko wax ne ko li mu sumb daal, yàlla na ko Yàlla saabaroom teg ci loxo, defal ko ci lu kawe njortam. Waaw, te xam ne affaire yi yombul daal, na ci góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Noonu la ñu ngi ko ci ñaanal bu baax daal. Jàmbaar la quoi, parce que première ñëw nga décrocher combat bu toll nii yombul quoi. Waaw, ñu ngi ko ci ñaanal bu baax a baax a baax. Wax dëgg jàmbaar la quoi, jàmbaar la, jàmbaar la, jàmbaar la. Te affaire am méttiwul quoi, parce que daanaka wax ji boo xoolee ni mu demee nga xam ne mooy loolu. Yàlla na ko ci Yàlla suturaal daal. Waaw, noonu la demee.
Macha Allah. Est-ce que tamit combat bi duñ ci xaar combat bu metti te yàgg? Parce que dañuy gis sa combat ak Birahim Junior, sa combat ak booy ba nga xamante bi ni moo dëkk Tëngéej Arobas, sa combat ki nga xam ne mooy sump gi, ba ci Kalmundur, ba ci Sa Thiès, ñoom ñëpp nga bëreeg ñoom combat yu metti, te moom mosul bëre combat bu yomb. Est-ce que combat bi kon du combat rankiñ?
Non, combat bi combat rankier la mën a doon. Xam nga moom gaynde la, te man xam nga ne man gaynde laa, du ma bàyyi. Xam nga ne loolu mënul yomb daal. Waaw, lu leer laa la wax, mënul yomb. Man damay combat du yomb, man moom damay ñëw ak mooy loolu. Bu ma la mënee rey ci digg géew bi sax dama lay rey. Loolu moom yaa ma gën a xam. Waaw.
Moom kay moo la ko njëkk wax, nee na fi mu ne nii moom benn noonu la am ci àdduna muy yow, parce que jël na sax.
Non, jàppal ne noonam boobu moo koy trompé nag, moo koy teg lu metti. Waaw, lu leer laa la wax, sa noon boobu mooy sa problème nag. Yow du ma la may dara. Non, du am dara. Lu leer laa la wax, ci kattanu Yàlla dinaa ko andi lu ko góor ma sandi.
Côté mobilisation bi fan nga ci toll? Parce que moom caaro yi lay jógee, te nee na boo yeexee mu noyé la moom, parce que yéen moom jege ngeen stade bi, mais moom day fay ñëw ba pare moo la fay ëpp suba.
Non, loolu mënul nag. Njaay ak Ibamar rek, loolu de kooku caaxaan du leen téye de. Lu leer laa la wax. Waaw, di woo Bawol Bawol yëpp. Waaw, di woo waa Colobane, Fass, pompier, gaa yëpp daal. Waaw, fépp ku Bawol Bawol ne daal maa ngi lay woo ci bés bi nga ñëw taxawu ci. Waaw, di profité di ci nuyu waaye sama doom de ñoom Laat Modou Saliou Sey, gaa yëpp daal, ay Mor Baye Dioufine, Saliou Ngom, Ibrahima Fass, Sakho, non Baye Sall bu Tafatin. Waaw, maa ngi profité di ko nuyu. Non, Saliou Ngom sama benn boy bu ne fii la. Waaw, gaa yi yëpp daal, ñoom Njaga yin Faye Jon, gaa yi yëpp daal maa ngi leen di wax ne combat bi seen combat la. Waaw, nañ ñëw jàpp ci bu baax, ñu jàpp waa ji.
Ma jàpp waa ji sànni leen ko, waaw.
Waa ji sànni leen ko yow.
Non, mooy am waa ji xam naa ne li may liggéey temps yi xalaat naa ne bu ma ko laxasoo dina am problème de. Barke yaa Rasulaay, du caaxaan. Déggoo li ma la wax, li may liggéey daan nag keneen ku dul Baye Mandione, waaw. Lépp la ñu andi, bàyyiwuñu dara, bàyyiwuñu tous, lépp la ñu andi. Ñu ngi koy pare côté bépp, côté bépp, lu ci war lépp ñu ngi koy def, waaw.
Jibi, am na solo, foofu la ñuy taxawee ci première partie.
3S Pro.